Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp bu baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara, lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, neen de coono, am ngeen jàmma? Naka talax-lax réew meeg rakkam-rakkam jeeg dajji dajji Baye Bassirou ji ci fair play, mbaa kenn yabu leen. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xuloo jël basar ci fair play, barke yowmal xuloo jël basar. Am ngeen jàmma? Réew maa ngi curux curuxi ci fair play. Ah, ma ne ko ci réew maa ngi curux curuxi ci fair play. Yooyu yooyu ah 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 i bugguma yi nag, bugguma yi nag, ay dee suba teel yi nag, dëgg Yàlla nañ nag coono. Ah, am ngeen jàmma? I te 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 attachez vos ceintures de. Oh, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Woyoyo, li gën a fës ci cuukeli xibaar yi, ñu ni Baye Moustapha Ba, ancien ministre des finances et budget. Oh, gone la, oh, gone la, gone la, ayaya. Ñu ni génn na àdduna de à l'âge de 59 ans. Parce que yow mal xuloo jël ba sax non noppal na, mi ngi nii. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, jaale na ko, jaale ay mbokkam. Baye Macky Sall daal ne wuyaay yooy, wuyaay booy. Oh, Sénégal ñàkk na kàngam. Loolu moom dese nañoo leer. Sénégal ñi en tout cas Baye Moustapha Ba génn na àdduna. Sénégal ñàkk nag, loolu dese nañoo leer moom. Day leer rek. Voilà, looy yuuxu wuyaay wuyaay booy, Sénégal ñàkk na kàngam. Ah, yow jaaleer rek. Yow moom koo tagg rek, ku ko Yàlla mayoon gudd fan ci kaso bi la jëm. Heureusement ba Yàlla defee li gën. Ay taane la kii. Yow nga dem jaale ji laa la wax, moo gën nga naan Sénégal ñàkk na kàngam. Naa def coono. Baye Amadou Ba dagg na ab tournéem dem jaale ji ka nga xam ni mooy Baye Moustapha Ba. Ngeen yaakaar ni baax a tax mu dagg ab tournéem? Déedéet, sonkorisation yee mitti. Ndax Baye Amadou Ba ak Baye Baara Dolli, barke yow mal xiyam, comme xaji fefe laan ci biir réew mi, fu ñu tourné rek gaa yi yuuxoo leen. Neen def ak coono.
Sonko borom du tas yaakaar, jàppale jeunesse bi, nan ko jàppale ba ci kanam. Billahi góor la, géer la. Sonko day dem, barki Seydina Mohamed dina nu jàppale.
Lii dee ko waral.
Waaw, te si Amadou Ba laa sol, waaye Sonko lay topp, Sonko, Sonko.
Lëfa nga ci, ma ne ko ci jaale ji far force. Am ngeen jàmm ma. Baye Moustapha Ba, yal na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu ci fair play. Ne leen amin, yow wax leen amin. Ok, Baye Bougane Gueye Dany borom Tamba, newoon naa leen ba mu génnee kasob Tamba ak léegi Tamba lay campagne, barke yow mal xiyam. Baye Bougane Gueye Dany yee ci yàbbi ni man dinaa porte plainte plainte. Dégg ngeen maam, Baye Bougane Gueye Dany nee na dina porte plainte plainte, maanaam Baye Bougane Gueye Dany dina porte plainte gendarmerie. Ndax man Bougane Gueye Dany fan ma tëjoon ca kasob Tamba ba, ci néegu mbóot lañ ma tëjoon, sànq lañ yoo. Xanaa kon ñun patriote yi ñu porte plainte gendarmerie. Non, foofu ñëpp fa jaar de, néegu mbóot ya. Sambur lan la woon Bougane naa rek coono, néegu mbóot yi ñëpp a ci jaar. Baye Bougane soof nga nag. Kaso kay kaso la. Yow kay ba nga yemee ci néegu mbóot sax santal Yàlla. Ay anaconda lan la waroon a tëjoo ci anaconda naa rek coono. Baye Bougane Gueye Dany parewul de, ma ngay curux ruxu ji jayi jayi. Nee na waa Pastef yi daa mel ni man Bougane maa leen xañ jàmm. Ma ne ko loolu ay fen la. Barke yow mal xiyam. Ni ko Baye Sonko, Baye Sonko wuyu ko. Ni ko Sonko, Sonko ni ko laajuma la. Mu ni ko ndax pare nga pour def déclaration de patrimoine, ndax ñu xam ñaata nga yor ci alal, xam aussi ba xam bitim réew da nga faa ami compte. Loolu dina lu ump ni sa awray doom. Naa rek coono, mbaa kenn yabu la.
Baye Bougane Gueye Dany pareegul de, ma ngay curux curuxi de. Naa rek coono Baye Bougane. Kii lu mu bëggoon wax fii yow Baye Bougane, naa rek coono.
God have mercy upon us.
Ah moo yàgg na, yàgg na Baye Bougane, li yàgg na. Baye Bougane nee na ko ndax pare nga pour criminaliser góor jigéen. Loolu yàgg na, yàgg na. Man koy criminaliser ba Baye Sonko judduwul. Na nga def ak coono, am nga jàmm. Baye Barthélémy Dias, Baye Pape Djibril Fall, Maam Thierno Bocoum borom cuukeel bu oval bi, naa def ak coono. Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye Dany nee na nu ñoom bis bu leen Yàlla mayee majorité biir Assemblée nationale, li ñuy njëkk a criminaliser mooy ay fen. Ma ne ko kon vous allez tous pourrir dans les prisons parce que vous êtes des menteurs et des mentrices. Ñoo ko wax de, mi ngi nii: Barthélémy Dias, Mame Thierno Bocoum, Baye Pape Djibril Fall, yaay Anta Babacar Ngom. Nee nañ bis bu leen Yàlla mayee majorité Assemblée nationale, li ñuy njëkk a criminaliser mooy ay fen. Ma ne ko vous êtes tous pourris aux prisons, tëj ngeen seen bopp ci fair play parce que vous êtes des menteurs et des menteuses. Ku corriger yàq xam. Am ngeen jàmm. Baye Sonko yee ci yàbbi daal ni marché yaama neex yi ci réew mi, wax leen ci mi ngi tas réew mi, ndax Sénégal rek ngay gis koo xam ni day jëlub marché jox ko xaritam ndax mu compal ko dara. Am ngeen jàmm. Baye Sonko nee na marché yaama neex, wax dëgg Yàlla, ba mu duggee ci réew mi ak léegi ci la suñu réew mi ñàkkee 5000 milliards. Perte nañ ko 5000 milliards. Marché yaama neex nan la ñus de. Naa rek coono yow. Marché yaama neex xañ nañ ñu 5000 milliards. Baye Sonko nee na loolu dafiy jóg ci wa zaahiran ak wa baatiman. Baye Diomaye Faye yee ci yàbbi ni yéen sunu mbokk politique seen yi, ñu ngi leen di woo ci débat d'idées parce que campagne amul violence ci yoon. Ku ci dugal violence ak yaa ko ci dugal. Ñu ngi leen di woo ci débat d'idées. Moment bi ñuy xuloo ko xeex ak di criminaliser ay fen ci réew mi, moment boobu la Baye Sonko naan leen marché yaama neex ci réew mi, xam ngeen li ma leen wax, dofoo leen, xañ nañu 5000 milliards yoo xam ne kenn yéeyu ci yàbbi. Nan def ak coono, am ngeen jàmm. Attachez vos ceintures de, je vais boire un peu de café. Attachez de, attachez vos ceintures de, je vais prendre un peu de café. Laa ilaaha illallaah. Ok, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, nee na man sama xol neexul parce que dama mer. Vraiment mon cœur est chaud. Waaye c'est ça qu'il a écrit de. Ku corriger yaa xam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, nee na ginnaaw bi ma demee Makka ak Turquie, bu ngeen yaakaaree ni gerte caaf laa doon yëyi wala dama doon añi wala dama doon noosi, yéen a ngi nax seen bopp. Voyage yi nga xamante ni def naa ko mbiic waraa mbiic jëm Makka ak Turquie, fexe naa ba lijjanti fa ay doomi aadama yoo xam ne bientôt dinañ ñëw fii sunum réew Sénégal investi fi. Ku corriger yaa xam nga incité ñu ñaf lay cour. Am ngeen jàmm. Chantier en cours. Na ngeen def ak coono. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yee ci yàbbi ni sama xol neexul ndax daa mel ni bi may génn réew mi di voyager la ma leen wax da ngeen koo déggul, waaye nag gis naa ay violence ci mim réew, violence yoo xam ne neexuma. Baye Bassirou, man cour laa yatu dooraguma kenn, cour laa yatu dooraguma kenn, man moom def ma dara. Ok, nee na lii de langue politique Sénégal, wax dëgg Yàlla bari na violence moment bi ñu toll. Man gis naa ci paa boo xam ne sax ndeysaan xaala wax ñu toj bopp bi. Nañ def coono.
Félicité.
Yaa Cheikh i baaxul waay, du Pastef du patriote nag, day leer. Moo tax Baye Bassirou Diomaye Faye yee ca yàbbi ni képp koo xam ne laala nga ci ñaawteef yii, amul patriote nga, amul Pastef nga bokk ak parti boo mën a bokk, yoon deret ak loxo ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm. I réew mi sotti nañ fi cuuraay ngus nguseer de. Nee nag coono waay, nee nag coono. Kii du ma woon a bind yow. I ay dóorkat lañ, ay dóorkat lañ. Yaay yaay yee. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, encore une fois yee ca yàbbi daat ni ñi nga xamante ne ñoom lañ joxoon contrat yi, maanaam ndoxum xorom mi, ndoxum géej ñi, pour ñu suppar ñu ko ba def ko ndox mu mën a naan. Contrat bi nag, Baye Bassirou, man vraiment xawoon na maa jaaxal nag, ndoxum xorom ñu filtré ko ba mu doon ndox mu mën a naan, àll fa ngi ci. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na boobee contrat dinañ ko xoolaat parce que daa mel ni ci loxoy dealer lañ ko teg, maanaam ay dóorkat, parce que le contrat qu'on a donné des gens qui sont veut modifier ou transformer l'eau de la mer, l'eau potable qu'on peut boire.
Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na contrat boobu loxo yi mu ko teg daal ci loxoy dóorkat lañ ko teg, ci fair play nan ko càmbaraat. Réew mi daa bari dóorkat de. Baye Bassirou, soyez prudent de, am nga jàmma. Moment bi nga xam ni réew maa ngi curux curux di dajji dajji xëri gàddu kuuram, barke yow mal xiyam naan ku ma laal ma ñuus lay kuur. Moment boobu Pastef fu mu romb, barke yow mal xuloo jël basar, mbooloo mi dar ko naan ko Sonko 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 namu naa la. Moment boobu waa opposition fu ñu romb ko mi xaji fefelaan, fu ñu romb nit ñu yuuxoo leen ak di leen xaañi xeer. Waaye ñi xaañ xeer ñan la? Du Pastef, du patriote nag, mais poursuivrons enquête. Ok, i lii moom lëfa ngi ci. Bàyyi Sonko yey ci yàbbi ni vous les nouveau-nés politiciens, maanaam yéen emprunté politiciens yi nga xam ne yéen a nekk ci réew mi, jël ayu Casamance wii bëgg koo politiquer, na ngeen xam ne lii ngeen di def ndama ngi ci, gàccaa ngi ci, parce que mën naa yee fitna ci mim réew. Am ngeen jàmma. Ba tax na waa MFDC ñoom nee nan danoo sonn, fatigué, ndax nekkuñu ci guerre, nekkuñu ci jàmm. Kon ci lu ngeen ne ah ci diggante bi lu ma ci xam neen def ak coono. Ñu gis ay télé yoo xamante ni dañoo maanaam contre li nga xam ne moo di pouvoir bi fi ne, maanaam interview bari ci réew mi, liggéey bari ak campagne yi ñu toll, maanaam télé bu nekk yaa ngay xool ka nooy toje sa bopp ji ndax ci campagne yi. Moment boobu Sen TV ak yeneen télé yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ña nga dar waa MFDC, tàllal leen micro ak li liggéey ci réew mi yépp. Ñoom seen diggante ak Robert daal man ñi xaw ma lan neen dak coono dajji dajji daw ay kilomètres dëpp waa MFDC micro pour ñu yëy yàbbi ci réew mi. Donc lii lëfa ngi ci, parce que y a des gens qui vont déclarer la guerre dans ce pays. Parce que daaw ba ren maa ngi soxla interview mënuma ko am, neen dak coono. Daaw ba ren maa ngi soxla interview mënuma ko am, maa ngi bëgg am lu ma wax waaye mënuma am fu ma ko waxe. Am mën naa ko waxe fii, neen dak coono. Ah, réew mi la fa ngi fi de. Ma ne ko ci attaché vos détachez vos ceintures immédiatement. La science est levée. Si la science est levée, parce que nag maa xam ne réew mi li fi programme nga bàyyi fi programme yépp dem ba ci robeel yi dëpp leen micro naa noppi sax, parce que taluma pisim pain wu. Ah, lëfa ngi ci mim réew, am ngeen jàmm. En tout cas Baye Sonko nee na vous les nouveau-nés politiciens, maanaam yéen emprunté politiciens yi, ngeen bàyyi ayu Casamance bi ngeen di politiquer, parce que nag ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Waaw, xamul ma jëm man la moo tax rebelle duñ jàpp télé yi ñëw di leen kii. Ñoom kan lañ bëgg a jàpp? Kon lëfa ngi ci de. Rebelle yoo xam ni bu la neexee gàtt sa micro ñëw interview leen ci fair play ñi bis ci jàmm. Ñoom kan lañ bëgg a jàpp? Waaye MFDC yi nag lëfa ngi ci ñoom de. Man naa rebelle du gis nit yow. Rebelle 2024 yii lëfa ngi ci ñoom. Ma noppi sax namm ca jàbbu ca war mbiij waraa mbiij. Ah, lëfa ngi ci mim réew de, mbaa kenn yebu leen. Attachez vos détachez, non, détachez. Détachez vos ceintures, la science est levée et boirons le café s'il vous plaît. Et focusons-nous de. On s'est beaucoup battu pour un projet. Amuñu temps bojo bojo. Barke yow mal xuloo jël basar. Ay waay ndaw sàmba. Waay. Ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos nooyee. Man noobul laa. Ma xëyee am kaasu koy 10 dërëm nii. Moo li ci des garaawul. Ah, pour man réew maa ngi koroñool la de. Xoolal masali fàtte naa masali baare. Non, réew maa ngi neex, dangaa soxor. Masali baare. Amadou Ba daa ñëwaat baare. Waaw, yéen baare, parce que nag di ngeen di wax murul tat dàqul weñ di jëmaliwul réew mi kanam. Masali nee na réew mi daa dëgër. Boo xëyee liggéeyoo di wax rek nooy def réew mi du dëgër nag. Wax dëgg Yàlla, xëy liggéeyoo di wax rek di wax rek, yow liggéeyoo, xëyoo gontu goroo yattu ba pare bëgg réew mi neex. Masali information baare. Baye Amadou Ba yow it baare, ndax moom nee na ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi jamono ji ñu toll dañoo wax ba jot ci nguur gi te ab néeg inauguré guñ ko. Ma ne ko Baye Amadou bu 12 at nga fi def loo inauguré? Ma ne ko omo jënd goo ko de ma fóot ci saa silib naa def ak coono. Omo jënd goo ko Baye Amadou ma fóot ci saa silib, am nga jàmbaa ngeen yebul ñun inauguré gun néeg, yow omo jënd goo ko ma fóot ci saa silib naa def ak coono.
E kaa leen ñu noos. Café Touba 10 dërëm rek noos. Masali man maay noos de. La science est levée. Leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Ku corrigé yaa xam nga insisté ñu ñuus la. Ah leen ak coono. I li de sama nijaay ja naan mbir mi wata wat mbir mi argaay sama yaay lawbe la. Waaw, sama yaay malien la. Leen ak coono.